Mos leen wala boog ñu naan leen haza lii ñu leen di lakke ma kanastum mooy li ngeen doon denc de li anfusikum seen bopp. Fa zuuqu mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taknizuuna di ko denc de. Loolaay fay ga ndaw faw fay gu ñaaw. Yàlla bàyyi loolu. Te kat ngeen xam ni azaka génne ko du dara lu dul tilimi bàkkaar yi nekk ci sa jëmm mu mën la koo raxasal. Loolu dong mooy njëriñu génne azaka. Azaka na la wóor ni loolu nga ciy génnee mu néew mu bari, na la wóor ni du alal joo moom, alalu jàmbur la. Boo seetloo xiif gu metti gi ñenn ñi nekkee, dund gu metti gi ñenn ñi nekkee, ñàkk génne azaka dong ci ñi mu war moo ko waral. Bu fekkoon ni képp koo xam ne war ngaa génne azaka génne nga azaka, jox ko ñu ko yelloo nga jox leen ko, ñoom bu déwénee ñu génne azaka. Waaye jël alalu jàmbur rek tëdd ci lànk bañ koo génne. Te Yàlla waxoon na ni ana saalisu sharikayni, wax na ci hadisul qudsi ni ñaar ñoo gis ñuy dox jël seen alal bokkoo ni dañuy liggéey, man Yàlla maa leen ñetteel. Ndax kat nee naa leen ba tàyyi Yàlla jàmbi li mu mën du ko ko defal. Te loolaay lan? Ba nga tolloo ci bay, yéen baykat yi moom dong ngeen sawar ku ko tudd, kon moom laay tudd. Ba ngeen tolloo ci bay, ceeb ba ngeen am mu néew mu bari, ngeen sëf ko ci ay oto ba ay sareet yóbbu ca tool ya, woo ay surga ñu sànni ci biir. Loolu yéen a ko mën, yéen a koy defal seen bopp. Yéenay engrais, Yàlla du wàcc di leen engrais. Yéenay traité, Yàlla du wàcc di leen ko traiteel. Waaye am na leneen lu ngeen gën a soxla te mënu leen ko. Loolaay lan? Mu sax, Yàlla koy saxal. Ba mu saxee ndox ma commencé bari, ngeen ni buñ fi bàyyee ndox mi da koy yàq, nañ ko géréne. Ngeen géréne dem tuuti mu commencé dëgër. Loola Yàllaa ngi seetaan ba léegi mu ngi ci dugal loxoom. Ngeen ñëwaat dugal ndox ba mu commencé dëgër, ngeen ne na ngeen buddat, yéen a ko mën, Yàlla du leen ko defal. Ngeen dem ñaar ñetti weer mu commencé focci, ngeen ni mu ngay focci, jël li ngeen am ci njaboot yóbbu ca tool yi, ñu leen di dàqal ay picc. Pourtant kat bi ngeen di dàq picc ak bi ngeen toogee seen kër a ci yam. Bu Yàlla bu neexoon Yàlla te xam na ni yow mii doo ci génne asaka, su ko neexee mu boole ko picc yi ñu lekk ko, mënoo ci dara. Mais Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem mu ni comme baykat bi daf maa wóolu ba jël alalam la mu yaakaaroon jël ñëw ba ci àll bi mu sànni ko fi, kon du ma tas yaakaaru ku ma yaakaar. Picc ba daw jëm ca, mu ni ko moytu ko, mu bañ, mu fàdd ko, picc ma faatu. Picc faatu na ca, alal ja ñor na, ba ngay dem ci sareet nga ko yóbboon. Bis bu ne nga commencé teeb ba ñor, yaa ngay abbi sareet, yaa ngay wuti ku la ko yóbbul. Bis bu ne yaa nga naan dem leen ci bàyyi diw mu abal ma ay sareet, wala dem leen ngeen ni diw mu indil ma oto bi, bëgg cee rey nit ñi, te ba ngay dem benn sareet dong nga yeboon. Kon kan mooy Yàlla? Nga lànk ne du ngeen ci génne asaka, fu ngeen ko teg? Yéen waala waale yéen laay waxal ak yéen ñu mel ni yéen. Ma ne ko azaka dañ koy génnee, alal jooju moomu leen ko, alalu jàmbur la. Képp ku bay mu atal, bu dee bay la, bu dee bay azaka moom xaarul at. Wa aatu xaqahu yawma xasadihi. Alquran nee na ba nga bayee doonte yow banque dalaa lebaloon, balaa ngay fay banque génneel azaka. Loolu la ñu xam, charia loolu la jàngale. Waaye yow banque bi day ñëw ci buntu tool bi taxaw di la xaar, nga ni balaa may génne asaka damay fay banque bi. Loolu du diine de, te ku ko def boo dajeek Yàlla mu dumal. Dama ne banque bi mu ngi taxaw ci bi digg tool bi, dëkk bi yëpp laay waxal ak képp koo xam sama kàddu mu may dégg, diina laay. Dama ne yow mi ñu lebaloon xaalis ngay bay, ba nga bayee ba tool ba pare nga jël say saako di compter, balaa ngay fay kenn, balaa ngay jox dara banque, génneel asaka ci ba pare. Loolu mooy diine.
Wa aatu xaqahu yawma xasadihi.
Wala loo ko jox nga wàññiwaale ko.
Jox gi moo warul, maanaam joxe gi te azaka ji génn moo warul. Xam nga loolu xel la, waaye xel duñ ko attee ci diine. Ad diinu bi naqli la bil aqli. Diine ay texte la. Alxuraan moo jàngale, ñu jàng ci téere yi. Téere yi li ñu jàngale mooy azaka doon dañ laa lebal nga bay, balaa dara di ci génn azaka dina génn bari. Aqu Yàlla, aqu Yàlla jooju nag ay nit ko moom, jox leen ko. Te azaka ji li gënoon, bu fekkee ni 10 saaku la, bul ko tas di ko jox ay nit, jox ko kenn nit. 10 saakoom yooyu bu fekkee ni jëriñoo na ko, bu déwénee dina génne azaka. Mais jël benn saaku jox kenn, jël benn jox kenn, benn saaku boobu lu mu leen di jëriñ? Nañu waxante dëgg, azaka kenn du ko génnee noonu. Te liñ ci jublu rek mooy bëgg lu rafet. Yàlla dañ ko gën a bëgg xam lu gën a rafet. Yàlla moo ñu ëpp yéen man de 100,000 la, def ko ñaari 250 000. Waa joo jox 250, jox keneen ci 250 000, mu jël commerce, bu déwénee dina génne azaka laa la wax, wala bu gën a déwénee. Lii lañ ci jublu woon, mais jël 100,000 séddale ko 100 nit, ku nekk am ci 2000, loolu muy jëriñ. Mu ngi noonu. Yàlla nee na fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibaahum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ñu nga naan leen hada ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun. Loola jeex. Sunu borom subhanahu wa taala di ñu wax li mu weer yi ak li mu bés yi ak at mi, ndax dafa am xew-xew yu daan am ci ay saay saay yoo xam ni dara taxul woon ñu koy def lu dul ak yàq. Ndax yéen ni ngeen ko xamee laa ko xamee. Xam ngeen ni weer yi 10 weer, 10 weer la ak ñaar. Léegi nag dafa am lu ñuy wax sanatul xamariya ak lu ñuy wax sanatul samsiya. Bu dee sanatul xamariya mooy at mi ñu tuddee xamariya, boobu ay bisam boo ko dee lim 355 jours la, 355 jours. Bu dee sanatu samsiya ñu koy wax alqibtiya, ay bésam 365 jours lay doon, comme ni ngeen ko xamee ci weeru tubaab, 365 jours, 365, comme ni ngeen ko xamee ci weeru tubaab. Waaye bu dee sanatul xamariya moom dañ ciy wàññi 10 fan, muy 355, wala 11 fan lañ ci wàññi. Te loola la koy waral mooy guddi ak bëccëg léeg-léeg day ëppante. Xam ngeen ni léeg-léeg guddi gi gën a yàgg lool bëccëg bi, léeg-léeg guddi gi bëccëg bi gën koo yàgg. Léegi nag loolu jamono di tourné, weer yi di tourné, bés yi di tourné, mooy waral daaw koor fi nga ko fekkoon ak ren fi ngay fekk koor du bokk. Léeg-léeg mu ñëw ci waxtu tàngaay, léeg-léeg mu ñëw ci waxtu sedd. Loolu wër gi muy wër moo koy waral. Yàlla nag am lum ñu bëgg a jàngal fii, ndax weer yi fukki fukki lañu ak ñaar. Yàlla da cee génne woon ñeenti weer yoo xam ni dañuy tere ku ci xeex, dañuy tere ku ci tooñ, dañuy bañ ko ci tuur deret. Ñeenti weer yooyu moom la ñuy tuddee ashurul xurum, ñeenti weer yi ñu ormaal ak tooñ. Ñeenti weer yooyu ñett yi ñooy taqaloo, muy Zul Iqda, Zul Hijja ak Muharram. Zul Iqda boo ko xamul mooy weer wi nga xam ni mooy jiitu weeru tabaski, bi ci topp mooy weeru tabaski, ba ca toppaat mooy weeru tamxarit, ba ca topp nag moom moo beru mooy weeru rajab, weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddu woon. Kon mu ngi noonu, ñeenti weer yooyu Yàlla da koo génne ci atum mi ci weeru jullit ñi, bañ ko ci xeex. Moom nag dafa am lu ca xew, mooy saay-saay yii nga xam ni ay jullit la ñu naan nee nañu, am ñoo xam ne ay nafiq lañu.
Am ñoo xam ni ñoom gëmuñu sax yonent Yàlla Muhammad, dañuy yeexe weer yooyu, bi maanaam loo xam ne daa waroon a xew ci weeru tabaski, ñu yóbbu ko ba weeru safar, ñu bëgg ko fa amal. Loo xam ne daa waroon am weeru muharram, ñu yóbbu ko ba ca weeru rajab. Te loolu yëpp ak ndëng ak weddi ak tab Yàlla moo leen ko yóbbee woon. Moom la Yàlla di wax ni inna iddata shuhuri, naka li mu weer yi ngeen xam ci at mi de, inna laay ca Yàlla buñ ci dee lim isna asara sahran, 12 weer la de, comme ni ngeen ko xamee fi kitaabillahi yawma xalaqa samawaati, wala fi kitaabillahi ci téere Yàlla boobu di lawhul mahfuuz. Noonu la ko Yàlla bind de ca lawhul mahfuuz. Kañ la loola tàmbali? Yawma xalaqa samawaati, bés ba Yàlla bindee asamaan yi juróom-ñaar, wal arda, bind suufi juróom-ñaar. Lu tax Yàlla di jamoo samawaat di def mu arda suuf? Lu tax mu naan samawaat dox aradin? Loolu ak xikmaa ngi ci. Asamaan ay matière la, te suuf kat benn matière rek la. Asamaan juróom-ñaar la ñu, juróom-ñaari matière la, te suuf benn matière dong la. Loolu tax ñuy jamo samawaat di def mufrad arda. Loolu mooy xikma bi. Mina moo tax Yàlla ni yow ma xalaqa samawaat, bis ba Yàlla bindee asamaan yi juróom-ñaar, wal arda, bind suufi juróom-ñaar. Minha bokk na ca ñeenti weer yooyu arbaatun, ñeenti yoo xam ne xurumun dañ leen a armal ormal. Nee naa la mooy yi nga xani mooy zulqa'da, zulhijja, muharram ak rajab. Zalika araamal googu ñu araamal tooñ ci ñeenti weer yooyu. Ad diinu mooy diinay dëgg de, alqayimu ba ni coow, fala tazlimu, bu leen di tooñ fii inna ci ñeenti weer yooyu day anfusakum seen bopp. Ndekete kat Yàlla bu xasee rëdd nga far, mu rëddaat nga far, balaa muy rëddaat da lay far soog a rëdd. Léegi nag ndeke Yàlla bu rëddee mbir ne la def ko nga lànk koo def, ndekete boo cee def tooñoo Yàlla, sa bopp ngay tooñ. Ndax kat dama ne tooñ deretu bopp la de, ci mbaggum bopp lay wàcc, ci mbaggum boroom lay wàcc. Moo tax Yàlla ne falaa tazlimu, bu leen di tooñ fii na ci ñeenti weer yooyu anfusakum seen bopp. Ndekete kat tooñu leen Yàlla, seen bopp ngeen di tooñ. Yàlla ni waxaatilu, xeex leen nag almusrikina yéeféer yi kaafatan ci mboolem weer yi. Aaya bi nag moo folli aaya ba Yàlla jàngale woon ca Baqara, mooy yasalunaka ani sahril harami xitaalun fihi qul xitaalun fihi kabirun. Aaya boobu bañ ko jàngee, aaya bii moo ko folli. Xam nga boobu Yàlla dafa ne woon yonent Yàlla Muhammad, gaa ñi dinañ ñëw di la laaj ci mbiri ñeenti weer yooyu, wax leen ni buñ ciy xeex, ndax xeex ci ñeenti weer yooyu bakkar bu rëy la. Waaye dégg nga fii dafa ne wa qaatilul musrikiina kaafa, xeex leen ak ñoom ci weer yëpp, kamaa yuqaatiluunakum, comme ni ñuy xeex ak yéen kaafatan ci weer yëpp. Ndax ñoom jullit ñi bu ñuy jéem a moytu ñeenti weer yi bañ cee xeex, ñoom yéeféer yi dañ leen di cokkaas ci weer yooyu Yàlla tere woon ñu xeex ca. Yàlla ni nag fu ñu leen cokkaase bëgg a xeex ak yéen, dal leen seen kaw comme ni ngeen di dale seen kaw ci yeneen weer yi. Moom la Yàlla ni waxaatilu, xeex leen ak almusrikiina yéeféer yi kaafatan mboolem weer yi, kamaa yuqaatiluunakum, comme ni ñuy xeex ak yéen kaafa ci yeneen weer yi. Wala mu ta ngeen xam ne anna laaha naka Yàlla ndimbalam la maal muttaqiina, moo ngi ànd ak ñi ragal Yàlla de. Inama nasiyu, naka yeexe googu ngeen di yeexe weer yooyu ngir jublu ci weddi attab Yàlla, ziyaadatul ak dolli ko la fil kufri, bu leen di dolli ak kéefér. Yàlla nee na yeexe gi ñuy yeexe atte Yàlla yi ci weer yi mu ko digle woon, ñu ko yóbbu ci yeneen weer, na ngeen xam ne loolu ak kéeféer bu mu leen di dolli dong la. Moo tax mu ne innama nasiyu, naka yeexe googu ngeen yeexe weer yooyu, ziyaadatun akuk dolleeku la fil kufri ci kéeféer, ndax weddi atte Yàlla gi ngeen di weddi atte Yàlla. Yu dallu baax na, yu dillu ya dillu baax na, bi dammil yaayi baax na, wa bi fatiha baax na. Kon yu dallu dina réere bii ci loolu alladina nga xam ne kafaru danoo weddi de, ba tax na yuxillunahu, ñu ngay jéem a daganal yeexe googu ñu yeexe weer yooyu aman ay adde, wa yuharrimunahu, ñu koy jéem a daganal, yuxillunahu, ñu ngi koy jéem a daganal laa wax aman at, wa yuharrimunahu, ñu koy jéem a daganal, ñu koy jéem a araamal aman at. Luñ ci jublu luy waati u ngir ñu togg ñu dëppale ko, ñu tolloole ko iddata ma harrama Allahu, li mu weer yi nga xam ne Yàlla araamal na ko ku ci xeex. Fa yuxillu, ñu ngay jéem a daganal de maa harrama la araamalal na ko Allahu Yàlla. Yàlla ni nii lépp li ko yóbbu, li leen ko yóbbe mooy zuyina lahum, daf leen rafetalal suu amalihim, seytaane moo leen rafetalal ñaaw seeni jëf. Wallahu Yàlla laa yahdi di jubal de alxawma ay nit alkaafiriin yare ay weddi de.
Léegi loolu jeex na, ñu ñëw ci xaswatu Tabuuk. Xaswatu Tabuuk benn la ci xare yi, ñu koy wax xaswatul usra, am ñu naan ko xaswatul usratul fadiha, am ñu naan ko jaysul usra. Te lay sababa mooy dafa tombeek jamonoy bekkoor, tombeek jamonoy tàngoor, tombeek ñu gën a bari ci jullit ñi ñàkk lool. Ñàkk ga yóbbe woon na leen benn nit bu nekk dina bokk ak moroomam benn tàndarma. Keroog xare bii Seydina Usmaan ibn Affaan wane ci ak njàmbaar gu jéggi dayo, joxe ci alal ju bare bare bari. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu wootee ne dañoo jëm ci xare boobu, ñu gën a baree bari ci yéeféer yi ak nafiq yi ak ñenn ci jullit ñi daa di gàntal. Loola naqari yonent bi, waaye li may naqari naqari yonent bi, Yàlla la gën a naqari, ndax jaaduwul yonent Yàlla Muhammad woote jëm ci xare boo xam ne day tayle bakkanam, ngeen toogandoog jigéen ñi, xale yeeg ñi feebar ñi, yéen góor ñi dara dal, kooku jaaduwul. Islam woote dara dal la nga lànkal ko ngir bëgg a toogandoog jigéen ñi ci seen keppaar yii ak seen waxtaanu ngoon yeeg yu bëccëg yii, loolu jaaduwul. Te keroog loolu am, Usmaan ibn Affaan génne alal ju bari, te alal ja mu génnee tollu woon na ci 10,000. Ñu ni 10,000 dinaar la génnee, daal di génnee 900 giléem ak 100 fas, moom la Usmaan génnee. Loolu ay milliards yu bari la. Dégg nga, Abubakar Siddiq feelu ko, génnee 400,000 ci alalam. Omar ibn Xattaab ñëw génnee genn wàllu alalam. Abdurahman ibn Awf indi 100 ugiya. Ibn Abbas indi alal ju baree bare. Usmaan bun Talha indi alal ju baree bare, ñu waajale ko xare ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen waajalee ba pare, ñu toll ci 30,000. Am ñu ni déedéet, 40,000 lañu. Am ñu ni déedéet, 70,000 lañu woon. Seen fas ya toll woon na ci 10,000 fas. Dégg nga loolu? Yonent Yàlla Muhammad wutal ko ñuy wax Muhammad ibn Maslama al Ansari yi bokk ca Madina Munawara, moom la bàyyi woon ca Medina. Dégg nga loolu? Am ñu ni déedéet, Ali ibn Abi Talib jàmbaar ja moom la bàyyi woon. Dégg nga? Mu bàyyi ku ñuy wax Abdullah ibn Ubay ak ña mu àndaloon ci ay naafiq, ñoom ñu lànk bañ a dem, mu bàyyi leen Medina. Dégg nga loolu? Léegi nag xare bi biñ koy waaj ak mbir yi ni mu méttee, dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ci yonent bi di sàkku ndigalu mu bàyyi leen ñu toog bañ a dem. Yonent bi ci baaxam, ku ñëw ne ko dama bëgg nga bàyyi ma toog rek, mu bàyyi la nga toog. Am waajoo xam ne moom Jadd ibn Qays lañ koy wax, saay saay la, dafa ñëw ci yonent bi ne ko man dama bëggoon rek nga bàyyi ma toog, ndax li ma ci jublu mooy dëkk ba ngeen jëm ñoom seen jigéen ña daa rafet, te man dama bëgg jigéen, te damay bañ dem gis leen sama sago daal di dem ba dootuma tal ànd ak góor ñi xeex. Te yonent bi ne ko mën ngaa toog. Dinaa ñëw léegi ci aayam. Moom loolu la wax la yonent bi, nëbbu ko, nee na ko man dama amul sago ci jigéen, te Damay bañ ba dem jàkkaarloo jigéen ña, sama sago dem, dootu mu mën xeex. Yonent bi nag mën ngaa toog. Daan ne yonent bi léegi nag xam naa danga may bàyyi ma toog, ma jël sama alal jox la. Yàlla ne ko sa alal jeeg nga toog nga ñàkk doog, boo deewee dinañ la duma, dinañ la tabal safara. Kon xare boobu ak aayaat yi may bëgg a jàng yëpp ci moom lay wax. Moom la Yàlla ni yaa ayyuhal ladina amanu, eey yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, jàng alquran di ko atte woo, maa lakum yéenay ñan, ida qiila lakum bu ñu nee leen infiru génn leen xeexi fi sabilillah ci yoonu Yàlla, istaaqaltum ngeen di diis, ngeen di sàkkoo diislu, ngeen di sàkkoo diislu ak a tayeel ak a jeng bañ a génn dem jihaati. Yàlla ni ngeen di diislu ilal ardi jëm ci suuf, araditum ndax da ngeen di gënale bil hayaati dunya, ndax da ngeen di gënale dundu adduna bu gaaw a jeex gi. Loolu nag istifhaamu tawbiix la wa taajub moom la. Loolu bu ma la koy misaal mooy da ngaa fekk xale bi di xeex ak baayam, nga ni ko, nga jàpp xale bi ne ko yemal, ne ko yow xanaa kii du sa baay, da nga ko bëgg a toroxal, waaye xam nga ni kii baayam. Xam nga yemut ak nga fekk kaak muy xeex ak moroomam nga ni ko bàyyi ko, xanaa kii ngay xeexal du sa moroom. Ñaari atte yi bokkuñ. Waaye xale bi nga fekk muy xeex ak baayam nga jàpp ko ne ko rëll mbéj ne ko xanaa kii du sa baay, kon yaa ngi ko bëgg a toroxal. Moom la Yàlla jëfandikoo fii. Loolu mooy istifhaamu tawbiix. Moom la araditum ndax da ngeen bëgg a gënale, ndax da ngeen bëgg a gënale bi hayaati dunya ci dunduk àdduna bu gaaw a jeex bii, da ngeen ko bëgg a jëndaleeg minal axira, dund bale ci àdduna nga xam ne du jeex. Fa maa mataa'ul hayaati dunya, maa ngi leen di xamal ni poñaxitu marchandise àdduna bii du lenn lu dul ni bu ngeen ko dugalee fil axira ci alaxira illaa xalilun, lu dul lu tuuti lay doon. Yàlla nee na bu ngeen jëlee poñaxitu àdduna bii man na xekaak bu alaxira tuuti lay tolloo, kon loolu amul njëriñ. Yàlla ni illaa tanfiru, du ngeen génn mukk de, waaye bu ngeen ko deful illaa tanfiru, dañoo idgaam lam gi ci nun gi. La fa nekkoon cosaan li mooy in laa, in laa, ñu idgaam lam gi ci nun gi def ko illaa, mooy du ngeen génn de. Illaa tanfiru, du ngeen génn xeexi de, waaye lim leen di jural mooy yu'azzibkum, dina leen duma adaban mbuga ay duma aliman yede aji metti de, wayastabdil, te dina sàkkoo weccee xaw man ay nit xayrakum du leen yéen. Yàlla neen te bu ngeen ko defee dinaa leen rey, jële fi, jële leen fi, indi ñeneen ñu leen gën ñoo xam ne bu yonent Yàlla Muhammad wootee ñu wuyu ko. Wala tadurruhu, te mënu leen lor Yàlla dara, wala nga ne yonent Yàlla Muhammad say an dara su ngeen lankee bañ koo dimbali. Wallaahu Yàlla kat xadirun aji am kattan la ala kulli shay'in ci dimbali ku mu méngoo de. Illa tansuruhu, du ngeen dimbali yonent bi de, waaye si yéen a cay dee ba dee daal yi, ndax fa xad nasarahu, dimbali na ko allahu Yàlla, is axrajahu, ba mu ko génnee de. Kan alladina ñi nga xam ne kafaru danoo weddi, saanis nay ni mooy saanis nay ni isuma fil xaari, saanis nay ni ka ñaare la woon ñaar ka, ka ñaare la woon ku ñaar ka, muy Abubakarin Siddiq. Moom la Yàlla ni saanis nay ni ka ñaare la woon ku ñaar ka, mooy Abubakar ma ñaareeloon yonenti ba fil xaari ca xaaru sawru, is yaqulu, ba yonent Yàlla Muhammad di wax li saahibi àndaaleem ba Abubakar naan ko laa tahzan, ay wala nga la waay bul jàq, ndax inna laa Yàlla kat maanaam mu ngi ànd ak ñun ci ndimbalam. Fa anzala, foofa rek mu wàccee allahu Yàlla, Yàlla wàccee na foofu sakinatahu dalam nga alayhi ci sayyidina Muhammad, wala nga ne Abubakarin Siddiq, wa ayyadahu, mu dëgërale yonent bi bi junudin ci ay soldaar yoo xam ne lam tarawhaa yéen mënu leen leen gis de, ñuy ay malaaka. Wa jaala mu def kalimatal ladina, kaddu gaa ñi nga xam ne kafaru danoo weddi Yàlla ci bokkaale, as-sufla mu nekk lu ñu not, wa kalimatullaahi kaddu Yàlla di laa ilaha illallah hiya moom dang al ulya di kawe de. Wallaahu Yàlla azizun aji not la ci nguuram de, hakimun aji xereñ la ci ni muy attee ci mbiri jaamam de. Mu ngi noonu.
Loolu mu ngi junju keroog ba yonent bi génnee Màkka jëm Madinatul Munawwara, te dara waralul génn ga lul ay saay saay yu ko contre rek, fexeel ko fexe mu ne mënuñu ci dara, ñu dem nag ba tëru ko ne dañ koy rey. Yàlla xam ne bu deful intervention loolu mën naa ñaaw, mu ne ko am nga ndigalu gàddaay, génnal. Yonent bi génn Màkka jëm Medina, ànd ak ba muy génn ma ngay jooy naa ni yéen a ngi may génnee ci dëkk bi nga xam ni suuf su ma mën a dem moom laa gën a bëgg. Yàlla ne ko inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maadik. Yàlla mi nga xam ne moo farataal ci alquran wàccee ko, Yàlla mi mën loolu bu nee la génnal dem dina la delloo si, war nga ko gëm. Te ba mu jotee delloo si na ko, ba mu fa amee 8 at am na def na fatu Makka, indiwaat nag doole, indiwaat nag kattan, ñëw nanguwaat dëkk bi. Moom la ko Yàlla ni, moom la Yàlla di wax foofu. Yàlla bàyyi loolu ba tey nee naa la maa ngi ci xasootu Tabuk. Infiru, génn leen xifaafan. Am na ay firiyin nag yoo xam ne ixtilaaful ulama da ca am. Benn mooy xifaafan bi ngeen di ànd ak cawarte, wa sixaalan ak bi ngeen àndut ak cawarte. Loolu benn firiin la. Am na ñu ko firee infiru, génn leen xifaafan yéen mag ñi, yéen waxambaane yi, wa sixaalan ak yéen mag ñi. Kon génn leen yéen mag ñeeg ndaw ñi, wala génn leen ci ba mu leen di neex wala ba mu leen di naqari. Loolu yëpp firiin la. Wa jaahidu, ngeen génn jihaad bi amwaalikum ànd ak seen alal, wa anfusikum ngeen tayle ci seeni bakkan, fi sabilillahi ci diine Yàlla ji. Zalikum génn googu ngeen génn xeexali diine, xayru lakum moo gën ci yéen de, in kuntum day nekk ngeen taalamuuna di xam loolu de, bañ a diislu. Aaya bi ma ngi wàccoon ci naafiq yi nga xam ni dañoo bañoonoo génn ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ni dara waral ñu bañ a génn ànd ak yonent Yàlla Muhammad xeex yi, yées dong nga ko waral. Ak it law kaana bu nekkoon loolu ngeen den li wooye jëme ca muy xare ba aradan, bu fekkoon ni marchandise àdduna la, xariban bu jegee te neex a jàpp, wa safaran ak it muy tukki boo xam ne xaasidan bu diggu doomu la, la taboo ko dinañ la topp yow yonent Yàlla Muhammad. Walakin waaye li tax ñu lank bañ laa topp, ba'uda dafa sori alayhim ci ñoom a suqatu distance ba, distance su Tabuuk ak Medina nee nañu tolloo na 14 ci ay marxala. Maanaam boo ko doon calculer di nga ni 10 guddi la wala 14 bëccëg di nga ko dox. Kon sori na te amuñu kattan gu leen ko mën a yóbbu, te booba xiif nañu, ama seen yóbbal manqué na. Loolu donc ko waral. Yàlla ni ko ànd ak loolu yëpp nag, buñ la tàggoo ba nga bàyyi leen ñu toog ba ñu toog, seen fen ya dina tax bis boo dellusee dañuy fen di giñ naan nangam ak nangam moo taxoon ñu toog. Moo tax Yàlla ni ko wa sayaxlifuuna dinañ lay giñal billaay ci Yàlla boo dellu si waatee ci ñoom naan la law istataanaa, wallaahi bu ñu mënoon génn ànd ak yow, wallaahi la xaraj naa dinañ génn maa ko ànd ak yow de. Yàlla nee na booba yuhlikuuna ñu ngay alak anfusahum seen bopp ci ngiñ yooyu ak fen ya. Xam nga lan mooy alak seen bopp gi? Benn, dañoo weddi Yàlla, mooy jikkoy naafiq gi ñu nëbb ci seen biir. Bi ko ñaareel, ñu ngay giñ di fen di ca dolli, kon ñu ngay alak seen bopp. Moo tax Yàlla ne yuhlikuuna ñu ngay alak anfusahum seen bopp, wallaahu Yàlla yaalamu aji xam la ne na innahum naka ñoom la kaasibuuna ay fenkat la ñu de. Xam nga nee naa la tàmm ay fen baaxul. Tàmm ay fen dina la yóbbee nga dem ba ca kanam Yàlla di fen. Tàmmi fen dana la yóbbee nga dem ba ca kanam Yàlla laa wax. Yàlla di wax ne la yaay diw, nga ne waaw maay diw. Mu ne la baa xam nga ne maay Yàlla, nga ne waaw, ngay fen ci kanam Yàlla. Te diine ji kat léegi Sénégal moom ay fen dañ koo favoriser. Ay fen léegi dañ koo favoriser. Sa daraja yaa ngi koy natt ci say fen. Te yonent bi nee na laa yakzibul mu'min, jullit du fen.